Xam nga ni ku fiirul du dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fiirul du dugg àjjana. Te ku fiir mooy lan? Mooy ngay tere sa soxna li Yàlla tere. Li Yàlla tere nga tere ko sa soxna. Xamal ko ne lii waru la. Yow li la war mooy dangaa war a muur say cër. Boo duggee sa biir kër nag, nga def lu la neex ci mboolem xeetu taar. Dagan na ci yow. Lu dul xeesal wala mèche wala teg ay xef wala teg ay we, yooyu moom daganut. Même bu dee si biir kër gi, même bu dee nag sa borom kër daf ko bëgg, daganut. Mais bu dul loolu, beneen sañ si boo bëgg a def, mën nga ko def ci biir kër gi. Soo génnee nag, nga sol comme ni la sa borom sante nga sol ko. Kon daal man li ma gis nii, jigéen ñi dañuy am borom kër ba pare continuer di sol yu bon yi ñu daan sol. Benn ñoom seen sàggante la, wala seen ñàkk xam, wala seen ñàkk fayda ci seen yaram. Ndax ki am fayda ci yaramam du bëgg yaramam di génn, góoru jàmbur yi di ko gis. Beneen bi nag mooy borom kër yi ñoo waroon a jàppale jigéen ñi ci loolu. Sa jabar buy génn, nga wax ko, ñaax ko mu sol lu jot ba nga xamante ni dina mën a protéger wu ci bëtu jàmbur yi koy xool, waaye dina mën a protéger wu tamit ci cat yeeg làmmiñ yeeg lépp rek. Xam nga léeg-léeg nga gis ko solu koo xam ne yow bu sa bët tegee ci moom rek, soo waxul macha Allah, mën nga ko lor. Te loolu xam nga ni moo tax yoon Yàlla ne fa laay uzayna, duñ leen lor. Te borom xam-xam yi nee nañ jigéen bi nga xam ne dafay génn ak bopp neen, yaramu neen, maanaam te loolu ay xam-xam mu ñoo xamante ni duñu jullit sax ñoo ko trouvé, ni kooku cancer daf koy yomba dal, surtout cancer peau. Waaw, ki nga xamante ni loosam day génn, ay loxoom, ay boppam day génn, naaj bi ni muy tàmpee ci yaramam noonu daf koy jox feebar. Kon loolu rek day delluwaat ci aaya ba, zalika adna ay yu'rafna fala yuzayna. Kon daal góor ñi nañu jàppale jigéen ñi ci ñuy muur seeni cër, surtout bu ñuy génn.